95.5, radio municipale de Dakar. Kaddu gi bàyyi ko ci 16e étage bu building communal di taaxi bokk moomeel yeeg gox ya gox goxaan yi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di imaam Muslim xaatimu nabi, di Yonent bi gën gi mindeef, dañuy gërëm suñuy ñaari waajur ak itam feddal suñu kóllëre ci mbokk way dégg ak déglu yi te baaxoo sax dàkk yi déglu rajo municipal de Dakar, rawatina gaaw 2 jëm 4 waxtu ci seen émission bu mag bi ñu duppee Wax sa Jos. Mbokk yi, dellu sant Borom bi, buur bi subhaanahu wa taala, ba mu ñu mayee ñu tal fekk wér wér la, dañ ko ci dugal ci njort yi rafet yi naam wér kenn deftu ko, ñu mën a dellusiwaat ci seen émission bu mag bi ngir gindikoon teg yéen ci réew mi di Sénégal, la woon fa woon, ñëwoon ak na woon. Li ñuy waxtaane gaaw bu nekk nag, dara génnul réew mi di Sénégal, di sunu jos. Wax sa jos, kenn ku nekk war ngaa mën a wax sa jos ba ñu bàyyi li ñu moom, bàyyi Cap Vert, bàyyi Siin, Saalum, Kajoor ak Bawol, bàyyi Ndar ak Waalo ak Casamance, jéggaani ñëwoon fa woon ak na woon ba léegi ci la réew mi tumuranke ci lu bari nag, ci la ñu ñàkkee itam yu bari, muy ay valeur ak repère, orma ak ngor ak jomb-jomb, lépp naa ngi faw. Teraanga ñu bari defe nañu mooy alal, déedéet. Ñun suñu ay valeur, suñu jom, suñu kersa, suñu ngor ak góor ci dara, loolu moo doonoon suñu ay teraanga. Sénégal, pays de la teranga, ay waxi kese la léegi, dootul dara. Bu jëkk nag dafa àndoon ak jëf. Mag ñooñu ko liggéey nag ñoo ne ci réew mii di Sénégal, ñoo tëdd ci suuf su sell sii di Sénégal, doore ko ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi ñu doon duppee buur barak, damel ak teeñ, moo xam sas mag cax réew ndey buur wala jabari buur ya, ñi nga xam ne dara ñoru leen woon rek ci àddina, muy réew mi ñoŋ, ñu moom suñu bopp, nekk suñu donkaase gi, réew mi taw feex, réew mi ca bañ ga maam ña doon bañ, ñu ànd rek war leen ko bañ a ba suñu jon Yàlla tey jii. Bu ñu demee nag ba lépp nangi faw, ba ñëpp jaax jaaxle, kenn xamatul foo jëm. Du ñu tay itam bis bu nekk ñu wax leen ñun ñooy ñan, waaye du ñu tay bu ne bis bu Yàlla sàkk ñu wax leen mag ña fu ñu jóge woon, mag ña la ñu liggéeyoon, lu ëpp ci ay ati at ñu misère ko. Tey jii añ bi, yàq bi war naa doon leneen lu dul lii xaw ci réew mi di dox te du jaaduwul ci crise de repère ak valeur. Sénégal dañuy toroxal mag, Sénégal duñu jox gëdd mag ci ñi ñu ko war a wax nag. Sénégal dañuy ñàkkal fayda mag, Sénégal dañuy kokkali mag, Sénégal joxuñu mag cëram. Moo tax lii xew di xew rek. Li fi ne te gane suñu te bokkul ci ñun. Man jooy naa mag ña, ndax wax naa leen ni Sénégal bu nit di bàkku ak ku munti doon, du état yii fi jaar, déedéet, du état, mag ñi la, ndax ñoo ko liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Ñun ndax dafa liggéeyal nañ fi Yàlla loo xam ne rek war nañu gën a ñoŋal? Déedéet, mag ñi ko liggéey, du ñun, du sunu tiitër, tiitaru mag ñi la, waaye la mag ñi liggéey ñun ñoo ko bëgg a taxaw yàq te jaaduwul. Mbokk yi, wolof dafa léebu daal ni lu dul dëgg du yàgg, lu yàgg dëgg la, te lu waaye def boppam. Lu fi nuyoo tàggoo na te ay nettali du màgget. Ñu ngi dellu di gërëm ak di sant mboolem këru diine yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool tànd ak wér, lool sax tànd ak wér, ndax bu dul woon ñoom heure bi waxtuñu réew mi di Sénégal. Sénégal nag dafa am fu sori fa mu jóge ba yegg si fii tey. Kon yéen mënoo leen bàkku, yéen mënoo leen kañu. Ñi waroon kañu te bàkku ñi ngi tëdd ci suuf si, te Yàlla ñoom rek lay xool. Muy mag ñu baax ñi fi nekkoon daan wax di def di jëf lu baax ba xëy tey dëddu. Sunu magu réew mii, borom bi buur bi subxanahu wa taala, Yàlla yow rek la ñuy dénk sunu mag ñi ci barke rasulullahi sallallahu taala wa sallam, nga sàmmal ñu magu Sénégal. Xam nga li xew ci àdduna wërngal képp, muy doomu jàngoro ji di mbas mi, am ñoo xam ni doom la ci ñoom, Ki ko wasin nag jaaxal na ma. Kon war naa am ndey ak baay, ndax itam jox nañu ko tur, tuddee ko Covid 19, coronavirus, muy pandémie boo xam ne nag bàyyil fenn ci àddina. Ñu ne ko yow doom nga goo xam ni doo jël fafal naaw, doo jël gaal, doo sonal kenn ci otom, waaye ku jóg nga ànd ak moom te du la gis. Comme loolu tubaab naan l'air est invisible, kon mbas mi itam dafa invisible. Ñi ko tuddee nag ñoo ko xam la muy dox di lor. Te cible bi gën maa jaaxal man mooy nee nañ na fi bàyyi tout tànk yi, waaye mag ñi nañ leen jël di yóbbu. Waa réew bu ay magam demee, surtout réew mu mel ni Sénégal, ay kilifa diinam di dem, ay kilifa aadaam di dem, ay nitu valeur am di dem, ñu doon wax ñu leen di dégg, ñu doon teg ci yoon réew mi ci yoon siraat mustaqiim dem. Ah waaye ñun fu ñu jëm? Réew mi nag li fiy dox ta baax moom mooy li ngeen di gis di seetaan, ñoo xam ne daanaka jëruñoo sax gis, waxuma laa dégg nag bay déglu. Xool leen man ak yéen sama compagnie gi toog di leen jéem a yedd te gën a dëng ci li Yàlla bind. Seet leen xeetu métier yi ñu fi def ba nu bëgg bërki démb, génn seeni awra, ñii wax lu leen neex, ñii toog di fi saaga, ñii toog di xasante ci internet. Ñooñu léegi ñooy xamuñu tuddee ko buzz, ñoo ne ci télé yi, ñooy animé, ñooy wax. Ñooñu la Sénégal yi déglu. Kon mbaax société la, l'islam a ko jiite rek. Ñi bon génn nañu ca, waaye bonit société la, Iblis a ko jiite. Ñu baax génn nañ ci, waaye léegi Sénégal li gën a baax te gën a tegu ci yoon, te boo ko defee gongo kenn du la ci wax dara, mooy mbon. Mbon moom dañ ko légaliser Sénégal comme c'est pas possible. Wax ju bon ja, jëf ju bon ja, col gu bon ja, koddaay ba, lépp tumurank na, lépp rafet na. Lii xew nag di mbas mi, Yàlla yow rek yaay borom jaam. Damay faral di wax ni ndegam nit rek mën def nga am coow, nattu dal la, ñu ne dem leen ci yoon ñu àtte, mooy yoon bi ne ci àddina. Kalay àtte fekkewul sa xuloo, fekkewul sa xeex, dañu ko bindal rek jox ko ci njort yi rafet. Ñu ne vu la loi nangam ak nangam ak nangam, yoon nee na dina la tëj 15 atu kaso. Muy buuru àddina. Ndegam buuru àddina boobu moo mën loolu def ko jaamu Yàlla, te bi ko Yàlla bi Yàllay sàkk jàmba moom koo koy def loolu di atte fekkewu ko. Ndegam nit kese kese dong képp moo ko mën, mais masak Yàlla. Li ma dégg ñu joxe cas suivi yeeg contact yeeg ak li ñu duppee communautaire, waaw, wax nag li ci faatu, joxe seen yëf. Man leen waaw, ndegam ñun jaam itam ñooy joxe ay cas suspect yeeg ñoom seen ak communautaire yi. Waaw, Yàlla moom ku koy waxal ay kaam, ay borom bi buur bi subxanahu wa taala ku koy waxal ay kaam. Yàlla bari nay kaa, Yàlla moo bari kaa te bari sutura te kenn dégg ko. Moo tax si Malick, yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem, sëñ Pape Malick, mu ne nit nag looy jaamu ak di fonk, na nga gën a jaamu Yàlla que sa baay. Am ku ne ko lu tax? Mu ne ko waaw, parce que bis bu nekk ñu tàggeel la sa baay jàmbur wala sa baay, te Yàlla moom mosul dégg ba nga juddoo ba léegi ku la ko tàggeel. Kooku mooy borom sujaajatun sujaaja, mooy mbër mu war a bàkku te kañu te kenn gis ko te mu muñ nag. Ay Yàlla mën a muñ waay, waaye Yàllaa njaboot te mën a muñ. Waaw, lan moo tax Yàlla yërëm jaam yi te jaam yërëmul moroomam jaam? Li xew ci àddina, rawatina ci Afrique, gis ngeen ko bërki démb ci Mali. Saxaaru suba la nag moo dem tàgge, waaye bu ngoon bee ko jaal àddina bi. Nas nañu ko ca suba ga, waaye bu ngoon gi jotee ñëpp jot ci. Buntu la de bu nit ñi war a bàyyi xel, parce que fi Afrique toll, fi àddina toll, ñu dem ba rek ñun ñu bëgg a dëkk ci dictée préparé.
France sunu baay, Amérique sunu maam, dafa war a jeex. Lu waay di def di ca laal ndigalu France wala Amérique dafa war a dakk. Demain fera jour. Yërëm leen ñi ci naaj bi, ñoo leen fi bàyyi, yéen ñooñ seen donkaasi gi ci ker gi. Ñoom maam bay démb, bay dugub, bay gerte, bay ceeb ci naaj bi, ñoo leen fi bàyyi, yéen ñi ci ker gi. Donkaasi gi bëgg ci toog fi duniyaa fi laaxatun jaaduwul. Te nag Afrique nañu yeewu, nañu bàyyi di reyante ñun suñuy biir, ndax ñi ñuy ëffal du kenn ñu dul tubaab bi te seen intérêt dong na dakk na jeex. Ay du yem ci boppi borom, billaahi wallahi wa taalaahi. Te dama ne àddina bi nañu yow, rawatina Sénégal gii, bu leen kenn gënal seen askan, benn nit kese mu gënal leen seen askan, bu ko kenn nangu. Mali lu fa xew xew na Sénégal, lu xew Sénégal xew na Mali. Mais li ñu dellu di sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëme ko suñu ñaari waajur, mooy que daal signal bu fort la ñu gis Afrique. Te itam lépp rek dañuy ñaan ci Yàlla mi nga xam dara tëwu ko, Yàlla na def jàmm, waaye kenn ku ne war na cee jël leçon ci lii xew jëm ci ñaar ba ñetteelu mandat. Wax waxaat wax ba jeex, nga toog am ñeneen ñoo xam ni fi mu ne ñu ngi sa wet, def nañu fi loo xori ki toj toj, fi mu ne sax dem duñ ko bëgg. Buñ la ci dugal, buñ la ci dugal, ndax kun la réew mi neex na ci guddi rek nax na la. Te li àddina jàppal la bàyyiwul xel mooy coowal Mali bi dafa am lu ci, dafa am histoire lu mu ci indi, te moom la ñuy waxtaane tey. Ñi ngi ko def ci 18 fan bër set 19. Benn fan moo dox seen diggante ci la nuit du 19 au lendemain 20 août, muy éclatement fédération du Mali. Histoire répété na. Ci la Sénégal moomee boppam indépendance bi ngeen di dégg. C'est la nuit du 19 au lendemain 20 août 1960 mooy éclatement fédération du Mali. Mali nag la fa éclaté mooy ñoomi neen la bi yoon seenu biir dong, seenu président toog bëgg a toog rek te wa jóg ak sàkkuwaat leneen. Ñu ne ko nag adada a banta foofu jeex na gasi jippo